Président Sonko fi mu àggoon ak Diomaye sori na. Ku mel noonu nag, boo xëyee benn bis war a tàqalikoo ak moom, boo ne méttiwuma, loolu moom lu kenn mënta misaal la. Waaye li gën a métti sax mooy koo xam ne la yow tey jii bu duggee këram buy reer, saw turandoo lay bokkal reer. Ah, bu subaa bu demee ci soxna ab safay buy ndekki, ma nga fab yaa Xadi Ngom uuf. Xam nga la baax. Kooku aussi nga xëy ñàkk ko, nga gis ki la gënoon a bon ginnaaw muy Mimi Touré daal sànni traag yu metti, encerclé ko. Abdourahmane Diouf daal sànni traag yu metti, maam système bi daal ñi nga doon xeexal ñëpp encerclé ko. Loolu ku ne la méttiwu la, day wax la ko neex. Waaye nag léeg-léeg nit ki, li Yàlla di wax naan parfois di ngeen jël mbir bëgg ko te fekk gënul ci yéen. Wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa kurhun lakum. Parfois ngeen bëgg mbir fekk loolu baaxul ci yéen, mais an takrahu shay'an fa huwa khayrun lakum, même contraire bi. Parfois ngeen bëgg mbir, ngeen bañ mbir fekk moo gën ci yéen. Nii mu demee nii daal, noo xam ne la ku ne xam na ni la ko cay métti du loolu dongo ma wax. Mooy tardement bi, encore tardement bi. Mooy war na nañu am 5 ans et poussière yoo xam ne ñun mënoon nañ cee def ay réformes yu bari ci wàllu justice, ay réformes yu bari ci wàllu économie, ay réformes yu bari ci wàllu et cetera et cetera. Yooyu yëpp boo xoolee ci 5 at moom, lu ñu perte la. Loolu itam da koy naqari. Da koy naqari, da koy naqari, parce que itam li tax koy naqari mooy jël na yaakaaram nag tegaat ci nit nag. Ba ca des mooy nit kooku tas yaakaaram yaa Musa. Loolu du ko naqari. Daf koy naqari. Jël ay yaakaar nit yu ko yaakaaroon moom président Sonko, ah, teg ko ci nit, nit kooku tas yaakaar ja. Loolu da koy naqari.
Dëgg la.
Lii lépp nag boo ko dajalee ak li ma waxut ak li muy yëg, nga xam ne la ma waxoon ne man li ma metti rek mooy fa ma xëyee gonte fa muy primature. Moom balaa yàgg rek la ma fa defaroon lépp lu ñu yàq lay doon. Dana ko metti vraiment. Ousmane Sonko moom, ñun ñii di wax ak yow, bu ñu sañoon du tàqale ko Diomaye, dañuy wax rek te Yàlla.
Mais dalal na xel yi tamit. Defe naa moom la soxna tuuti di illustrer nii. Ousmane Sonko di wax ni je ne pense pas qu'il y ait querelle. Le Sénégal est plus grand que les divergences politiques que nous pouvons avoir. Je peux rassurer tout le monde qu'il n'y aura pas de déchirure. Donc mi ngi dalal xelu askan wi. Ne xëy na li ñu bëri di njort ci crise, li ñu bëri di njort ci defante te Sénégal féete kaw loolu yëpp. Noo gisee kàdduk jàmm ak dalal gi Ousmane Sonko wax fii?
Waaw, responsable cadre responsable Boo xam ni wallaay lancé tey jii li mu wax nii dina ci amee ndam boo xam ne dana ci amee yëkkati ko daraja ak dayoo boo xam ne moom dina ne lii yeex naa ko wax. Gis nga yaa Moussa, nit ñi buñ doonee ay jullit, wax ju baax lañ bëgg. Buñ doonee ay chrétien, wax ju baax lañ bëgg. Buñ doonee ñu gëmul dara, wax ju baax lañ bëgg. Surtout ki def lu baax di ko wax ci biiru xeet woo xam ne wóor na ko ne jàmme xeet bi mi ngi ci seen loxo, mi ngi ci loxoom gannaaw bu Yàlla wee. Mim réew yoo xam nga ne Ousmane Sonko li mu mën a xëy wax, ah, mu yëngal réew mi ci benn simili, mu ngi toll ne àdduna. Te ku dul moom ci mim réew it mënoo ko. Maanaam kay ku dul moom boo waxee ñu maanaam doo yëngal réew mi, say mbir la ñuy yëngal rek. Te par exemple su ma waxoon ci sa plateau bii aw tojaange tey jii, maa radi taala bu mu gendarme ab ay gendarme doon jaaw fi ne ñaari oto duñ ko indi, ab taxi la ñuy loué. Fii lañ may xaar, dugal ma ci bàyyi ginnaaw yi dem seen yoon. Su doon Sonko nag du demee noonu. Xam nga ma la baax, du demee noonu mooy mbir mi du yem ci moom, du yem ci nit, du yem ca ñeneen ña nga xam ne mbir mi ci ñoom seen kaw la dal. Lii nag du wax boo xam ne da koy door a wax. Defe naa keroog suur bi ñu ko élire premier discours am Assemblée nationale, wax na ko na ñun ñëwun fii parce que dañoo bëgg a indi ci dëkk bi stabilité constitutionnelle. Fi nu toog nii, li nu fi tax a toog mooy intérêt Sénégal. Lépp loo xam ne ñëw na fi loo xam ne intérêt Sénégal la, ñun danañu ko saytu, danañu ko sàmm, danañu ko aar ba def ci luñ ci war a def, te lépp bu baax lu baax lay doon. Dégg nga?
Ok.
Sauf que nag loo xam ni lu dul intérêt Sénégal la. Wax na yàggulee mbaay ci jam ñaajo mooy bi mu fa daje. Mu ne dafa am ñoo xam ne ay opportunistes yoo xam ne ci crise ñoom ci la ñuy dund, te Sénégal dafa sonn ci crise, ci ñoo xam ne tout le temps bu problème amee ñoom ci la ñuy profité pour dund. Il daan na ngeen xam ne nag problème amu fi de, wax na ko waxaat ko. Problème amu fi, crise institutionnelle amu fi. Dama leen koy wax di leen ko waxaat. Xool wax ba responsable boobu. Mooy crise amu fi. Xam nga moom lii noo yem.
C'est important.
Dégg nga? Crise amu fi rek yaa Moussa, da nga xam ne ñun Jomaay fi mu ne woon bu ñu ko fa wuyu. Gis nga keroog bi mu gisee Mimi Touré, xam nga Sonko daa wax ne crise institutionnelle amut. Mimi Touré xëy bind na ko, yaa nga fàttaliku loolu. Ne crise institutionnelle amu fi. Maanaam divergence politique moo am. Ah. Xam nga ne ci ginnaaw suba sax lañ jël li Mimi Touré yooyu doon lépp ñu tasaare ko ci gars yi.
Parce que ba xamoon naa li mu wax ni du neex Diomaye. Gis nga réew mi fii nii, ñoom bëgguñ jàmmi Sénégal ñoom. Jàmmi Sénégal, xam nga ñu ko bëgg? Sonko mii ak njabootam. Ñooñu rek ñoo bëgg jàmmi Sénégal. Te gis nga loolu, ñun ñii nga xam ne ñoo bëgg jàmmi Sénégal, wallaahi lancé pare nañ pour def lépp ngir réew mi am jàmm. Loolu moom mun leen a wax ba réew mi jàmm du fi am. Waaw, réew mi moom dana am jàmm bu soobee.
Sëñ bi, vite fait, parce que taskatu xibaar bi daf ko wax ni ko wax nga lu bari yoon ni Diomaye Faye dafa trahir projet bi. Waaye ba tey gisugun ni parti bi exclure na ko. Ndax mën nañu séntu tey jii ni parti bi jël ay matuwaay ci kaawu Diomaye? Waaw, mel ne nag Ousmane Sonko jàpp na ni loolu xëy na àggaguñ ci, waaye buñ ca àggee lañ ca war a def danañ ko ci def. Noo gisee kaawu Diomaye, chaque fois gars yi di ci dikkaat? Trahison.
Xam nga kaawu Diomaye.
Waaw.
Biñ ko laajee, li mu wax mooy parti bi dafa am ay yoon yoo xam ne ci lay jaar ngir lijjanti mbir moom. Mbirum Diomaye Faye nag, man damaa jàpp ne ñun du farata ci ñun daal. Maanaam ñu koy dàq ci parti bi, man damaa jàpp ne du farata ci ñun. Parce que loolu, en tant que président de la République, moom boo dee xool, au lieu que ñun ñu koy dàq, waaye moom moo gedd ba dem yoonam, dem noo yoonam. Moom moo taxaw démissionné ci instance yi ñu ko joxoon ci parti bi yëpp, moo taxaw démissionné. Kon déjà kooku moom, lépp la responsabilité ci parti bi moom amatu ko ci. Kon militant simple la. Te militant simple boobu lañ lam ca am mooy ñu woote mu wuy si wala ñuy woote woo ko. Loola moom xañ na ko boppam, ndax def na loo xam ne parti bi daf koy bañ, muy organiser benn organisation politique boo xam ne jëm siwul ci parti bi ba parti bi reconnaître ko. Loolu moom bokkoon na ci moom Diomaye ñi daan défendre loolu. Mouvement yëpp dañ daan ñëw ci loxoom lañ daan jaar, moom Diomaye moo leen daan intégré, bokk na ci moo ak yeneen ak yeneen. Loolu nag tey jii su fekkee ne moom la mu doon bañ di ko tere moom def na ko tey, man pour man Diomaye du koo xam ne dañuy dem di génne ay texte naan dañ koy dàq tey. Loolu maa ngi ñaan président Sonko bu loolu bu mu doon sa itte. Gis nga parti bi, bu ci dàq ma Samba, bu ci dàq ma dem, man ci sama li ma yaakaar. Du ko jar. Bu démissionné nag moo xam. Waaye ñu bëri ci ñoom am nañ tuuti as ndoole. Am nañ as ndoole. Xam nga tey ku mel ne président de la République soo organisé na da nga koy dàq. Xam nga am nay pexe. Mu la wax bu baax. Am nay pexe. Comme am nay pexe, kooku nañ ko bàyyi nii mu mel ni benn ñebe ci cin.
Am na solo.
Waaw, duñu wàññi dara.
Ok, wàllu candidature Ousmane Sonko biñ ko ci interpellé tey, na mu ca tontoo, na mu ca àddoo, ban taxaw seetlu nga ci?
Pièce la woon ci tubaab bi. Xam nga président Sonko nii toog ci àdduna bi ñu koy dégg, même pas 2 ans en élection yi des 300 ferme. Muy toog yaa xam waxi candidature 2029. Mais loolu xel nangu ko.
Waaw, parce que foofu mi ngi naan: je vois beaucoup d'initiatives qui parlent de candidature d'Ousmane Sonko en 2029 et je souhaiterais attendre le moment parce que j'ai un parti politique qui investira le candidat qu'il souhaiterait investir. Nous en sommes pas encore là. Àgguñ ci.
Àgguguñ ci, mooy li ma la wax léegi rek. Maanaam question pièce la.
Question pièce.
Pièce la mooy tey yaa Moussa. Xool suñu réew mi fi mu toll ci ni mu ko waxee moom Sonko. Nee na ñoom ñu ngi quatrième sous-sol. Waxee na ko. Xoolal, ñu ngi door defal président de la République bu bees. 2 at yi mooy door a mat képp. Soo ne li des ci mandaam ak li weesu lu ëpp, dañ naa ne li des moo ëpp li weesu ci mandaam. Dégg nga, ñu ngi jëm aussi ci ay élection locale. Affaire bi des 3 at. Réew mi fi mu toll nii ci jafe-jafe ak situation bu critique. Ñun ñëpp ñu seere ko. Avancé guñ, président Sonko taxaw naa leen moom candidat di ko waxee France 24. Même bu ko doon wax sax. Su ko waxee France 24, journaliste yu am fula yu Sénégal yi, yaakaar naa da ngeen ko critique, parce que bu koy wax di déclarer candidature mënoon na leen ko wax yéen. Mais waxu, mais yéen bi mu dikkee fii ci Diamniadio, est-ce que wax na ko Sonko depuis très longtemps? Kan moo mës a dégg ci làmmiñam mu tudd présidentielle 2029 moom pour candidature am? Kan moo mës a dégg rek mu tudd ko? Di léegi nag ñun Sénégal problème bi ñu am mooy booy wax ci Yaa Moussa, déclaré woo sa candidature, du am benn problème. Dañuy def ne logique la. Wax nga li nga bëgg a wax, li nga bëgg tax waxoo ko. Bu ñu gisee ne it dem nga France 24, ñu laaj la ci waxoo, dañuy defe ne lii boo ci amutoon xel mu la rafet njortu.
Ah, moom laa la bëgg laaj de.
Xam naa lu wax naa loolu nga bëgg.
Kon ma laaj la ndax da cee amul rafet njort.
Waaw, rafet njort.
Waaw, lii defe naa.
Rafet njort bi.
Kii tontu Aljuma Saw la.
Waaw, xam nga rafet njort bi, yaa Moussa.
Waaw.
Moom ci lim ko delloo lu yomb la.
Parce que lii ngay njort noonu, man Aljuma moom la posé comme débat.
Waaw, moom la.
Est-ce que du dafay xalaat ni am na lu ci war a gàllankoor wala loo xamante ni?
moom Gàllankoor bi moom, fenn rek laa ko jortoo man.
Waaw, fan la?
Fenn rek laa jàpp ne fa la mën a amee. Fenn rek la mën a amee. Muy waa Pastef ñëw ne Sonko du suñ candidat, te moom loolu la wax.
Ok, kon baax na.
Waaw, moom loolu la wax. Moom nee na pour mu doon candidat, parti bi mu bokk, ñoom ñoo koy. Gis nga, xam nga Barthélémy Dias a ngi noonu. Nee na moom dafa refuser d'assumer. Waaw, comprendre. Ñoom li ñu doon xaar mooy Sonko dëggal wax ne moom candidat présidentiel 2029. Kooku Sonko nii nii amu ci droit.
Amu ci droit.
Déedéet, parce que ci parti la bokk, malgré que moo jiite parti bi. Waaye parti bi nag moom, Sonko xam na ne parti bu transparent la.
Sëñ bi, Sonko bu doonul candidat, kan la nar a doon candidat?
Waaw, loolu question la.
Pour 2029 tamit.
Ñun. Ñun bu ñu demee ba àgg ci def investir suñ candidat, dégg nga.
Ndax xel nangu na ñu ne 2029 Ousmane Sonko narta doon candidat?
Déedéet, bu leen doon da ngaa nar doon candidat Pastef. Pastef ngay wax. Pastef ñun ñooy porté candidat am. Loolu rek moo ñun waa Pastef xëy na ko yow doo suñ candidat. Dégg nga. Yaa Moussa
Parce que ni mu tontoon ni wax ji daa léegi ko. Sëñ bi, Loolu laa bëgg nga faram.
Mënul leer. Dafa teguwul fenn muy leer. Xamul tax mënul leer.
Lu tax mu?
Mooy parti bee ko tànn, te parti bi tànn ko, loolu la wax. Waaye yaa Moussa nag, tey jii Sonko guddik tey bu ne woon moom candidat
Parce que al kële dee tudd fële L29 L30 ah.
Waaw, L29 L30 moom, loolu maa yaakaar ne wax maanaam xalaatinu ku ñàkk xel dong la nag, ñu baal ma. Xam nga lu tax muy xalaatinu ku ñàkk xel?
Aljuma De indi na L29 L30.
L29 ak L30.
Waaw.
Maanaam xalaatinu ku ñàkk xel laa la, xam nga lu tax? Maanaam loi la boo xam ne loi parlementaire la, Macky Sall moo ko indi woon, n'est-ce pas? Ay député am voté ko, ñu promulgué ko, mu jàll journal officiel. Daa di valable, ñu tey Sonko dafa la bokk. Sonko moo ñëwaat, ay député am en tant que loi parlementaire ñoo koy yóbbuwaat Assemblée nationale, dindi ko, dégg nga, yóbbu ko présidence, président de la République Bassirou Diomaye Faye daal di koy promulgué, mu jàll journal officiel. Moom Adjuma Sow mi, président Diomaye la yàpp, moom la xeeb. Jàpp na ne promulgation bu Macky Sall moom day mën a valable ba promulgation bu Diomaye Faye mënu koo dindi. Moom Macky Sall moom jëmmi Macky Sall la xeeb, jëmmi Diomaye Faye la xeeb. Parce que bu xeebutoon Diomaye Faye, day gis na la Macky Sall defoon mu valable moom ba mu jàpp ne L29 bi lu valable la ci kaw Sonko, tey bi ko président Diomaye dindi la war a xam ni loolu aussi valable tul ci moom. Te lii muy wax ni du débat, jàpp mën a it kenn dana ci débat. Du débat. Débat bi kay mooy Sonko li tax ñëwut wax ne moom candidat la. Yaa Moussa, yéen waa Sénégal, ndax mas ngeen a gis Sonko toog ne moom 2029 candidat la? Mosu ko wax. Question boobu nag ñun ñëpp dañ koy posé. Keroog bi mu jógee Arena Tour, wax na ba jeex tuddul candidature am. Keroog bi mu ñëwee di def conférence de presse am boobu, wax na ba jeex tuddul candidature am. Sonko candidature am heure bii war na koo wax, loolu rafetut sax. Waaw, rafetut.
Vite fait, am na leneen luñ ko laaj, recours Conseil constitutionnel bi. Léegi su fekkee avis bi dañoo génnee comme verdict ne Ousmane Sonko dañ ko war a génne assemblée bi. Mel na ni wax na ni duma def lu dul nangu. Waaye àgguñ ci. Awma lu ma ci commentaire. Noo nar a gisee?
Xam nga loolu lépp ay question pièce la.
Waxtaan wu neex a amoon tey nag.
Wu neex ba tey rek yëpp gas question pièce. Xam nga sama France 24. Soo gisee mu def émission bi di laaj Sonko yi.
Ci mbirum Conseil constitutionnel, waaw. Ak recours bi, waaw.
Maanaam jëmmi loolu noonu.
Dañ ko bëgg xañ poste présidence am assemblée wala?
Waaw, li ma bëgg a wax mooy Conseil constitutionnel ñoom ñoo bëgg a xam ak Diomaye mbir mi bu amee nan lay comporté woo. Pour man journaliste bi question jàmbur la yor.
Àggaguñ ci tontu wa.
Waaw.
Mais fi mu ne nii testé nañ kii mbir mi nar a concerné.
Bu dikkee ni mu koy gisee. Loolu nag laaj nañ ci journaliste bi, loolu la Diomaye doon laaj loo journaliste bi, loolu la Macron doon laaj loo journaliste bi, loolu la système bi doon laaj non.
Kon loxo Diomaye génnul ci interview Waaw.
France 24. France bu France 24. Ñoom yoruñ seen i question, ñoom ñu journaliste yoo xam ne dañuy dikk toog laaj de, déedéet. Déedéet, état France day am ci une personne ba mu mën a doon. Pour ñu dalal dañ lay jox ay question ne la lii nga koy laaj, noonu la de. Bul jàpp ne.
Kon fi mu ne nii dañoo bëgg xam daal Ousmane Sonko laataa ñuy àgg ci lii ñëw ëllëg. Kon am na lu ñuy waaj ëllëg.
Bu egsee nan la koy gisee. Léegi nag booba question bi, tontu bi moo doon. Loolu mënul ne. Loolu rek la woon. Conseil constitutionnel ñoom, li ma bett sax mooy li mu tax mu recevable ci ñoom, mais c'est irrecevable.
Waaw, mais moom dafa préféré bañ a commenter, Ousmane Sonko.
Waaw.
Na tekk wax.
Dafa waroon a commenter nag.
Gis nga li tax nga war a commenter mooy Conseil constitutionnel lee ñu dem. Sañ-sañ ba leen ko def. Sañ-sañ bu ko raw moo doon Ousmane Sonko li mu doon. Te moo leen gën a valable sax nag. Ndax moom moo wutu aw nitam dem ci nit ñi dagaan seen baat bañ jox ko ko. Maam force wut kenn, neexalut kenn, mayut kenn dara. Xalaatam la am ak gis-gisam, dem wax ko population bi, ñu teg ko fa mu nekk. Kon kooku doo yombalal. Mel na mbindeef mu Yàlla bind ci àdduna. Doo ko yombalal mu lay fontoo. Parce que fontoo Ousmane Sonko mooy fontoo Sénégal. Parce que fa la mu doon ak lim fi mu nekk ne Sénégal la ko def. Kon ñoom bu ñu amee seen question yoo xam ne ay question dictée préparable la yoo xam ne ñu dëkk di ko imposer Ousmane, mooy moom mu wane mën na nangu loolu, wul ko nangu. Ousmane, Conseil constitutionnel du ñoom ñoo am compétence jëlee la fi nga nekk. Loolu il faut nga xam ko. Amuñu compétence boobu ñoom te mënuñu ko am itam. Te am na benn journaliste bu ñu wax Daouda Mine, nee na loolu bu Conseil constitutionnel defee dana wuuteeg lam daan def. Nee na loolu Conseil constitutionnel mënu ko, te bu ko defee dina wuuteeg la mu daan def.
Sonko daal dara mënu ko jëlee ci assemblée bi lu dul xëy na dañoo dissoudre assemblée bi.
Loolu rek ko fa mën a jëlee, amul leneen.
Mais du Conseil constitutionnel mooy ñëw.
Conseil constitutionnel compétent wul sax bu jëlee fa Sonko.
Bu ko defee nag, noo nar a gisee situation boobu nag, sëñ bi?
Xam nga loolu moom, man damaa gëm ne ay bu ko defee yooyu du question yi. Dañ ko mënta def te waruñu koo def. Te duñ ko def te sañuñu koo def. Loolu lay wax ci dañ ko mënut. Amuñu compétence bi. Amuñu capacité bi. Amuñu itam pouvoir bi. Amuñu loo xam ne doon nañ ko te Sonko doon te moo leen gën a nekk institution, parce que mooy deuxième institution di fii ci Sénégal. Te ñoom ay décret leen fa yóbbu. Suba mën nañ leen fa jëlee par décret. Te président Sonko décret yóbbu ko fa. Décret du ko fa jëlee.